Sunu gan Seydou Guèye, salaamaaleykum.
Maaleykum asalaam wa rahmatullah.
Jërëjëf ci teewaay bi, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène mi ñaandal itam ci waxtaan wi. Yow yaay ministre bi ñu dénk wàllu xabaar ak jokko ca présidence de la République, yor itam kàdduk APR di parti bi njiitu réew mi Macky Sall jiite itam. Li nga xam ni mooy coow ci réew mi nag mooy mbënn mi gannaaw taw yi keroog yi diggante samedi jàpp dimanche, ak li ñu ne feeñal na càggante gu ngeen wane ci nee soo doon def ba réew mi ay tiwo di fi am, ndox taw bi di fa jaar du lor kenn. Gan jàngat gu njëkk ngay def ci inondation yooyu?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Ndiogu. Donc comme ni nga ma waxee rek ci samay cër, yow it yow yaay kii def grand jury ak RFM matin, donc ñëpp di la déglu di ci am mbégte. Ma bëggoon tàmbale rek, boo ma ko mayee, jottali njaal, parce que fii dañ fi am démb ñaari kilifa yu fi jóge, kenn ki di chef de pencu Santhiaba, ñu koy wax Alaaji Youssou Diop, keneen ki di Tamsir Fall Mbëdd, doon nekk maître de cérémonie saa yu Santhiaba xewle. Donc ñu ngi leen di ñaanal sunu borom teeru leen ak njéggal ak yërmande, xare leen àjjana. Laaj bi nga laaj moom, tontu bi yomb na, parce que amul benn càggante ci wàll woowu. Bu fekkente ni nag werante la nit ñi bëgg, ñun werantewuñu, parce que du ñu werante bu ñu gisee ay Sénégalais yu nekk ci jafe-jafe. Bu ñu gisee Sénégalais yu nekk ci ay jafe-jafe, li ñu war mooy li président de la République def, mooy tabbi ci liy faj problème yi. Tey jii bu fekkente ni dañuy wax rek di wax dëgg, li ñu war a njëkk leeral mooy Sénégalais yi bu leen kenn nax ba naan leen jël nañu 756 milliards wala 760 milliards def ko ci. Alal ji ci dugg tolloogul noonu. La ñu yéene woon nag def te 2012, le 18 septembre, ci conseil présidentiel bi président Macky Sall tàbbil, daf ci jukki 10 ponk yoo xam ni mooy yoon bi mu tegtal pour ñu indi ci saafara. Bi ci jëkk mooy daf ko phasé ci ñett phase d'urgence, ñu natt lu war a mat 66 milliards def ko ci phase d'urgence bi, te xaalis boobu dafa ni nanu ko def ci budget 2013. Yeneen ñaari phase yi, intermédiaire ak mooy court et moyen terme ak long terme, nañu gën a saytu, def tour de table financier, woo partenaires yi pour dajale alal ji pour def ci. Tey jii ci xayma ci li nga xam ne jàpp naa ko, ñi ko war a def dinañ ko def. Mais phase bi ñu jëkk liggéey, ñeenti wala juróomi direction moo ci amoon, parce que bu ñu toogoon fii di lim li ñu jot a def, dinañu fi toog ba gannaaw suba te du jeex, parce que ci dëkk yi la, ci gox yi la. Mais dañ ciy jukki ñeent wala juróom yoo xam ne am na solo. Bi ci jëkk mooy phase d'urgence bi. Lan lañ ci bëggoon? Liñ ci bëggoon mooy li nga xam ne nekk na fay ouvrage, ñu gën leen kattanal, tabax yeneen yu bees ak indi yeneen structure yoo xam ni mën na jël ndox mi. Ñu daal di koy tàmbali ci fi nga xam ni moo gënoon a urgent. Boo ko xoolee ci biir Ndakaaru, boo jëlee may Médina Gounass, boo jëlee CICES ak ses environs, boo jëlee Philippe Maguilen Senghor, boo jëlee Dalifort ak RN1 bi, yooyu yëpp ñu liggéey ci. Donc projet yi lan la woon? Indi ay équipement wu drainage des eaux, c'est-à-dire que bu ndox mi wàccee am yoon bu mu jaar. Loolu lu muy jur dinañ ko wax léegi.
Mais yoon bi demul, ndox mi demul nag, Seydou Gueye. Ah, ba léegi nit ñi dañoo xaw a sax nekk sous le choc bu ñu gisee melokaanu dëkkuwaay yu mel ni ca Kër Massar ak ñoom seen. Bu weesoo théorie gi, li askan wi dund dafa safaanoog lool li ñuy dégg ngeen ni lim samedi ba léegi.
Limuma, damay tegtal li nga xam ni mooy yéene bi ak li ñu def, parce que nee naa la bu ma doon lim du ma fi jóge. Li ñuy jëkk a wax mooy image yi ñuy gis neexul ci xol, neexul ci gët. Donc dañuy massawu Sénégalais yi, dolli njaal it, yeesal ko ci ñi nga xam ni loru nañ ci. Ñaareel bi mooy drainage des eaux yi ak réhabilitation yi, station de pompage yi ñu def ak yi ñu réhabilité, dafa am loo xam ne daf koy jur. Benn bi muy jëkk jur mooy boo jëlee exemple RN1, ñun ñëpp daan nañu gis débordement wu ndox mi mu daan mel, amatul. Boo jëlee yenn gox yi, inondation amatu fa, maanaam ndox mi dina wàcc mais am na yoon bu muy dem.
Yeneen yi mooy yokk kattanu station de pompage yi, parce que noonu lañ koy xeexee, du ay toog di werante wala def lii. Noonu lañ koy xeexee.
Mais quand même, dëgg la, am na ay jéego yu am solo def nañ ko, mais li am solo mooy dañ doon plan décennal de gestion des inondations, maanaam fii ko 10 at, 2012 2022, ñu fexe ba mbënd yi dootul amati. Président Macky Sall sa 2016 doon na bàkku naan jëlee nañ fi mbënd yi, mais tey jii li am wane na safaanoo na ak li ñuy wax.
Li am, soo ko buggee natt, yow ku ubbeeku nga, ku xam li xew ci àddina nga, soo ko bëggee natt di nga xool li am ci yeneen réew yi, parce que bu fekkente ni ci benn bés li nga jot ci ndox ëpp na wala tolloo nag li nga daan am ci 3 weer, wax ji dootul dem na wala demul. Donc lu exceptionnel la, ñu xam ko. Mais yoon bi ñu teg sunu tànk ci plan décennal bi jëm 2022, ñaar mooy yeggaguñ ci.
2 at a ci des de.
2 at a ci des, mais 2 at lu bare mën na cee xew ci wàllu gën a kattanal. Te boo dégloo président de la République, li mu wax, nee na nañu wëyal programme bi nga xam ni dañu ko defar, teg ko ci yoon, te nañu seet naka la ñuy yokkee financement bi pour mën ci yegg, naka la ñu koy reprofiler. Xam nga, wax naa la léegi ni la booy doxal da nga naan fileeg 20, fileeg 10 at nii laa ko bëgg a tëggee, dinaa ci waxtaan ak partenaires yi, te dinaa génne alal ci askanu budget Sénégal def ko ci.
Léegi plan boobu 2 at ci des, ni ko Ndiogou waxee.
Waaw.
Xaalis bi ñu ciy def, yéen ñi nga xam ne ñu dénk réew mi, bu kii waxee lii, kii wax lële, yow loo indi xayma gi ak chiffres yi jëm ci plan 10 at boobu nga xam ni 2012 la tàmbale, war a jeex 2022, ci xeex mbënn mi, lu ngeen ci def? Yow yan xibaar nga am ci li ñuy wax niveau d'exécution, maanaam bu doon 100 ñaata lañ def ci 2020 gi ñu jot te 2 at des ci plan boobu?
Kooku bés bi, comme président dégle na ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité directe bi, xam projet bu ne ban moo jeex, xam bu ne fan la toll, ak bu ne alal ji ci def, ak li ñu jotagul ci alal bi ñu yéene nekkagul suñuy loxo.
Mais njiitu réew mi moom fu mu ne woon 8 at xamul plan boobu. Ni mu amee solo, ni mu amee solo, xamul fu plan bi toll.
Bul wax loolu, njiitu réew mi xam na fu plan bi toll.
Lu tax muy laajte ab gëstu ak saytu?
Boo dénkee nit am lu ñu def, da nga xool impact bi. Te ñiy liggéey, saa yi ñu pare def nañ mesure d'impact bi, parce que projet boo yëkkati dafa am lu tax. Li ci gën a am solo mooy da nga naan dinaa def fii ay structure de drainage wala dinaa def fii ay station de pompage, def ni pour bu ndox mi wàccee 2, 3 waxtu mu dañ. Loolu lañ fi dund ci jamono yi yëpp passé. Bu fekkee dañuy wax dëgg kese te werante taxu ñoo jóg ak teesante, loolu mën nañ jàpp ni moo fi am. Maintenant dañu yeggali projet bi. Léegi président jox na ay tegtal, indiwaat leneen ni projet bi nga xam ni mooy projet bi gën a efficace ci li ñu xam, nañu dugg ci deuxième phase bi. Donc loolu moo fi ne.
Mais est-ce que bala ngaa dugg ci deuxième phase wala di continuer projet, da nga def xayma ba pare, xam lan mooy rëq-rëq yi, nga corriger ko comme ça loolu dootu la dalati?
Ndiogou, da ngeen di seet li ngeen may laaj. Kii nee na président fu mu nekkoon, yow nga ne mën nañ def xayma, te président nee nañ def xayma bi. Donc yéen ànd ngeen ak moom ci li mu wax.
Non, parce que yaa ne fi mu toll nii li ñuy wax mooy ñaareelu pàcc bi ak continuer.
Deuxième Non, attends, deuxième phase projet laa la wax.
Deuxième phase décennal bi ngeen koy wéyal, président looloo dem.
projet bokkul ak programme Waaw kay, donc boo
bala ngaa wéyal da ngay xam ba xam xayma ba pare soo ko.
Kon nag d'accord nañ ci xayma bi. Kon nag nañ leen toog ba am xayma bi, ñu daal di yéen. Li ci des, li ëpp importance tey jii mooy naka la ñuy def ba dimbali population yi ñu génn ci ndox mi. Sapeur pompier yaa ngi ciy liggéey, protection civile a ngi ciy liggéey, citoyen ñu ngi mobiliser.
Mais justement, ngeen nit ñi ne ci ndox mi di lóor, ngeen leen di jëndal ceeb ak diwlin di leen ko jox. Xam nga lu tax lu xew rek léegi ngeen jënd ceeb ak diwlin ak vermicelle ne da ngeen koy séddale, loolu tam du ngeen ko seetaatam?
Babacar, ceeb ak diwlin bi fi njëkkoon a wàcc te nit ñi rafetlu ko, te mu ñëw ci quantité yu doy lu nit ñi soxla woon la ci mbas mi. Tey jii li ñu wax ci quantité ceeb ak diwlin, ñi ñu ciblé mooy ñi loru, 1500 tonnes kese la. Nit dañ ko soxla parce que yow mii bu fekkente ni da ngaa dëkkoon fu suufee, nga denc sa dundub weer mu yàqu, bu nga ko la jox ceeb ak diwlin, kooku du solution bi de.
Mais bala ngaa taal foog nga am foo taale. Bu fekkee ne ndox yi da laa wër, fooy taale bay lekk ay
Mais nit ñi nañu am autonomie taal ko. Dina inconfortable, dëgg la, dina inconfortable, dëgg la.
Est-ce que lu gënoon mooy ngeen am jël ay matuwaay recaser nit ñi, maanaam génne leen fi ñu nekk, dëkkal leen feneen en attendant ñuy xool fañ dëkk nu muy def?
Waaw, mais Mais boo buggee dëkkal nit feneen, da ngay def comme ni mu defoon ci en 2012. 2012 bi ñu egsee, parce que kooku modèle la bu ñu fi fekkoon ci jamono yële, Ci 7 ans, 500 logements la ñu defoon. Ci 2 ans ñu defar 2000 logements.
Non, maanaam solution provisoire.
Non, Solution provisoire.
conjoncturelle. génne nit ñi ci ndox mi ba noppi.
Mais déjà li ñuy def nii fi mu toll nii mooy manque ndox mi mu dem, te nit ñaa ngi ci avancé bu baax a baax. Maintenant, plan décennal boobu, nit ñi du woon rek ay infrastructure pour génne ndox mi, mais ay logements sociaux daf ci bokkoon ak yeneen ak yeneen. Donc plan bi noonu nga koy xoolee, du rek dañuy def fi station de pompage, def fi drainage ak yooyu. Maintenant, li nga xam ne war nañ ko wax Sénégalais yi ñu dégg ko, dafa am ay bërëb yoo xam ni am na ay infrastructure et ni nu ko liggéeyee tey jii, fi am infrastructure, saa yu ndox mi wàccee am na yoon bu muy jaar. Am dëkk yoo xam ni seen ay infrastructure doxul, mais am na dëkk yoo xam ne ci biir Sénégal mais amul dara ci infrastructure d'assainissement. Loolu moo waral ay programme, par exemple ay villes prioritaires. Am na ay bërëb yu mel ni Touba, li ñu fa liggéey ba tey ji dégguloo fi coow bu bare. Bambey def nañ ko fa, Louga def nañ ko fa, Kaolack def nañ ko fa, fii ci Ndakaaru def nañ ko fi. Loolu rek mooy wax ji, Babacar.
Waaw, waa Kaolack a ngi lay dégg, ndax waa Jalañ ak Gaawaan ak Ngaan Sayer ak Xalxuus ñu ngi tëmb ba léegi.
Non, léegi rek Maa ngi déglu rek ci sa correspondant yi kuy wax li muy dund lu méttee métti. Lu méttee métti. Kenn waxul ni kenn nekkul ci mbënn mi de.
Mais léegi lan mooy solution, ay solution durable, pas ay taf yëngal, solution durable yoo xamante ne am nañ ko ngir saafara mbënd yi, lu dul ay wax rek?
Mais solution durable yi mooy li nekk ci programme décennal bi, parce que programme décennal bi, objectif bi bu njëkk a visé mooy wàññi réflexe bi ñu amoon bu kii amee ñu pompe ji. Dañu def ay infrastructure pour wutal ndox mi yoon bu mu dem, pour am fu ñuy dajale ndox mi pour mu wéy. Mais il faut ngeen nangu ne lii ñu dund tey jii dafa nekk lu phénomène bu mondial. Gis nañu ay bërëb yoo xam ne daawul taw, yu mel ni ay Soudan, dañ daan wuti ndox di taataan. Tey jii li fa wàcc ndox amuñu ko. Niger a ngi nii, mi ngi ci biir ndox mi. États-Unis, Canada, partout dans tous les pays du monde. Donc ça, il faut au moins avoir la lucidité de le dire et bañ a topp rek naan woy Macky mënul, Macky mënul.
Justement, looy tontu ci PDS mi génne communiqué démb ca loola ak Ousmane Sonko mi wàcc ci mbënn ma def conférence de presse, sànni leen xeer bu baax ci li ñu tuddee ñoom ñaari parti yooyu di Pastef ak PDS seenug tële?
Waaw, xam nga opposition moom fii Sénégal dafa yomb. Effort bi gën a metti boo nekkee ci opposition mooy sëgg for xeer. Li ci des mooy sànni. Soo luppee nga foraat jam sànni. Donc bu PDS yëkkatee baat ne nañu def audit, nañu def lii, kooku mën nañ ko nangu parce que évaluation fa la jëm. Beneen bi it, ñoom ñi nga xam ne ay parlementaires lañu, mais loi de règlement yi am na lu mu wane. Nañu dem seeti loi de règlement yi fi nga xam ni mooy projet yi sotti. Beneen bi it, bu fekkente ni xam nañu lii seen responsabilité, mais am na compétence yu bees yu Assemblée nationale am, muy évaluation des politiques publiques. Am na yeneen yoon. Ñun li ñu liggéey, ragaluñu ñëw ñu ooñu ministre yi ko yor ñëw assemblée bu ubbee ñu laaj leen ñu tontu. Beneen bi, Assemblée nationale def évaluation des politiques publiques, parce que loolu la constitution bi wax, audit technique, financier, lépp lu ñu bëgg. Mais kooku mook liggéey bi ñoo ànd.
Ñenn ñi sax ñu ngi wax naan taxawal commission d'enquête parlementaire ci assemblée.
Mais Yooyu yëpp yooyu yëpp, bu ñu nax nit ñi, kenn waxul ni liñ ci def depuis ba démb ak bi ñu ko tàmbalee rek léegi 760 milliards la.
saytu koppar yu bëri yi. 767 milliards
Kenn waxul loolu de. Bu ñu nax nit ñi, mën naan leen gis nga mi ngi nii, jël nañu 760 milliards, kenn xamul fu mu jaar. C'est pas vrai.
Ñaata duggugum? Mais waxal yow. ñaata duggugum?
Pas vrai. Ñi ko war a def dinañ la wax somme bi ñaata la ci phase bu nekk, dinañ ko wax. Am na ministre yoo xam ne ñoom lañu ko dénk, ñoo ko amee, ñoo gérer projet yi, ñoo yor ONAS, ñoo yor leneen, ñoo yor leneen. Donc loolu dinañ ko xayma. Président de la République moom la laaj, dinañ ko ko jox. Mais tey jii li am ëpp solo ci mbir mi mooy naka la ñuy def ba jàppale nit ñi pour ñu amaat tuuti confort ci nit ñi dund, mooy ndox mi dem. Te bu ndox mi demee it, am na yeneen yoo xam ne moo fi nekk ci ay risques, parce que fu ndox taa ay paludisme nga fa comme ay risques. Donc yooyu la ñu war a def. Alors kiy gouverner, li am importance mu moom mooy dem ci banlieue bi indi ay solution, mais pas dem ci banlieue bi pour jaayu.
Seydou Gueye, nga yor itam kàdduk APR, parti bi Macky Sall jiite, njiitu réew mi.
Bëgg nañ waxtaanee politique tuuti bu ko waxtu wi mayee.
Maa bañ.
Ci dialogue.
Waxtaanuma politique.
Ci dialogue beeg ñoom seen. Mais dañuy njëkkee Dañuy njëkkee Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk, ci anam wi mu jógee ci boppu société boobu nga xam ne moom jëng transport ci Ndakaaru rawatina.
politique.
Lam-laame da cee am ci ne yorin waa baaxul, am ñu ne li mu wax ci ne troisième mandat ku ko def coup d'état nga def, moo tax Macky Sall dàq ko. Lu ci am ci loo ñu ci mën a baaxee?
Mais lu ñuy saytu, yow yaa koy seet, yow yaay journaliste.
Dañ laa laaj ndax yaay chargé de communication présidence de la République. Moussa Diop, lu ko jëlee ci bopp Dakar Dem Dikk?
Li ma la bëgg wax man tey ji, xam nga bi ma waxee dañuy wax politique, dama leen maa bañ. Pour une raison simple: man du ma fekk ay nit ñu nekk ci bënd mi may wax waxu politique, rawatina lu passé.
Yéen a ngi dialogue politique di daje démb. Démb sa waa APR ak ñeneen ñi nekk ci dialogue politique bi.
Waaw.
Ña nga woon di daje di politique te mbënn baa ngi ne tar ci réew mi.
Ñaareel bi Dinaa ci ñëw.
Tontu si laaj bi.
Ñaareel bi, man bu ma nekkee ci période du mbas, foog naa ni mobilisation bi ñu war a def mooy jéem a seet naka la ñuy toppatooyee ñaari situation yi nga xam ni yëpp dafa nekk des situations mais imprévisibles, extérieures et fortes, pour dimbali nit ñi. Maintenant, dialogue politique bi ngay wax, loolu du politique, du politique de, parce que d'abord c'est un dialogue national, yeneen fànn daf ci bokk, mu am wàllu politique, ñuy seet di waxtaan.
Bu leen mbënd mi yitteeloon démb, réunion inondation ci dialogue national bi ngeen di def. Du ngeen def réunion politique ci dialogue national.
Ña fa ne di dialogue politique, di waxtaan ci politique bi, maanaam ci yan anam la ñuy seetee naka la ñuy yeesale suñu ay kuréelu parti politique, naka la ñuy toppatoowee mbir yi. Ñooñu seen taxawaay kenn ittewoo ko ci liggéey inondation yi. Maintenant, li nga bëgg a laaj, xam nga lu tax du ma la ci mën a tontu? Parce que d'abord man bi président Macky Sall di jël Moussa Diop, xaw ma ci yan critère la ko teg pour jël ko. Ñaareel bi it, bi mu koy génne, xaw ma ci yan fondement la ko teg. Donc du ma dégg li riir ci mbedd mi rek man looloy dëgg. Dégg naa syndicat yi am lu ñu wax ci gestion bi, am na ñenn ci yéen ñu ne li mu wax ci ay affaire coup d'état wala Mali ak yooyu. Donc yooyu Ñetteelu mandat.
Ñetteelu mandat. Ñetteelu mandat, coup d'état.
Juróom-ñaareelu mandat yooyu, ay coup d'état yooyu. Man dama jàpp ni boo nekkee un responsable public, am na ay kaddu yoo xam ni balaa nga koy yëkkati da nga koy xool. Rawatina kaddu yoo xam ni mën na impacter sunu ay relation ak dëkk yi ñu ko seqal. Parce que bu ñu ciy def comme avis rek, il faut que ñu mandu ci, moo gën a rafet. Sinon dañuy am ay jafe-jafe ak ñi ñu dëkkandoo.
Mais est-ce que amoo gêne chaque fois ñi lay poser problème mu ñetteelu mandat, parce que président waxul lu leer, ay nii wii nii non jotagul? Est-ce que loolu du ngeen am tuuti yenn bu fekkee nit ñi chaque fois ñuy wax ñetteelu mandat président Macky Sall?
Non, du ma ci am benn gêne. Xam nga lu tax? Parce que boo nekkee ci bërëb, nekk ci kër, borom kër gi am lu mu wax ne man de sama njaboot bu ma sañoon nañ leen jublu ci yi nga xam ne mooy problème mu sénégalais yi, nañ leen jublu ci inondation yi, nañ leen jublu ci li ñu bëgg a def ci Sénégal, reboisement, nañ leen jublu ci liggéey xale yi, nañ leen jublu ci liggéey numérique, nañ leen jublu ci santé sénégalais yi. Looloo ma gënal ñuy wax wax ju jotagul, te bu jotee dinañ ci wax.
Mais bu ko leeraloon ba mu leer, bu leeroon nañ, kenn du ko laam-laamee, du ci am, dañ koy daal di fàtte wuy ci leneen, mais loolu moo amul.
Ma ni fii bu waxoon sax mënut a leer ci bopp nit ñi, parce que sénégalais yi ñun ñuy politique ñi ci ëpp, boo leen ne ndaw si doom bu góor la am, ñu ne la non, bu jigéen la waroon am. Boo leen ne bu jigéen la am, ñu ne la bu góor la waroon am. Donc yooyu jarul ngay sonn, c'est comme ça que ça se passe.
Est-ce que du ma def troisième mandat gën a yomb li Macky Sall nekkee ci réew mi fi mu ne indi laam-laamee geeg coow li moo indi coow li, bu ko mënoon na ko dakkal, non?
Mais yow Babacar, yaa ko laajoon keroog ba ñu dajee de, te yow la tontu, te tontu bi mu tontu mënu ko weesu.
Jërëjëf Seydou Gueye.
Jërëjëf.
Ministre chargé de la communication, présidence de la République, doon itam porte-parole APR.